Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalaatu wassalaamu ala abdihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli alfadli wal istiqaamati wal istifa. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci jaamam bi nga xam ne moom la tànn. Julli googu na law ba ci añoñam ak i saxaabaam liggéeyaakonam bi, ñoom ñi nga xam ne boroomi ngëneel lañ ak sax ci ak njub. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte fas yéene ànd ak yéen ci xasiida gog benn la ci xasiiday safar yi, waaye benn la ci xasiida yi sëñ bi tënkee safaru masasin jasaun lii. Xasiida gi moo tàmbalee safat li xayaati doona zajrin wala zulmin. Xasiida gi bahru tawil la, 12 bayit la. Sëñ bi mi ngi ko wayee njaareem. Sëñ bi mi ngi ko way ci atum 1340 ci gàddaay bi, 1340. Li ko tax a jóg mooy at taaddusu bil niam, sant Yàlla ci tudd xéewal yim ko defele. Te xam ngeen ne mi ngi bokk ci xasida yi ginnaaw géej gi. Te Seexul Xadim nee na képp ku bëgg a jariñu àddina ak àllaaxira na farlu, na góorgóorlu ci li nga xam ne bind naa ko ginnaaw xaama sahidna bi karam. Te ci yooyu la bokk. Mu ne nag yooyu xasida ma bind ginnaaw xaama sahidna bi karamin, lu dul alquran ak xadis rek moo la féete kaw. Te kat walaha barakatun azimatun lam takun fi xayriha min at-tawaalif. Barke bu mag mi ngi ci xasida yi ma bind ginnaaw géej gi, barke bu mag boo xam ne nekkul ci yeneen yu dul ñoom. Kon xasida ak safaru masasin jasaun lii ci yooyu la bokk. Moom nag sëñ bi defar na ci ay xasida yu bari. Am na bu tàmbalee safaru masasin jasaun li moo tàmbalee salaahi bi islaahin wa afwin bila sulmin. Am na beneen tamit boo xam ne moom itam moo tàmbalee ci safaru masasin jasaun lii la sëñ bi tàmbalee ko ci salaahi bi fadlillahi dillawhi wal xalam bihi jafatil aqlaamu lam tanhuni zulam. Kon ñetti xasida yu sëñ bi tënkee safaru masasin jasaun lii. Amaan nag beneen bu sëñ bi tënkee safaru masasin liya jasaan. Kon day mel ne safaru masas, safar weeru safar ci atum 1340 weer la wu marqué sëriñ bi la, ba tax ci safar jooju mu defar ci ñeenti xasida yi. Te kat da ngay gis ci tarjumaan bi sëñ bi di am lu mu ciy junj, te loolu bu ñu demee ci Minahul Miski yi fil xawaariqil mbakki yi danañ ko fa fekk, te mooy xissab taalibab Cheikhul Xadim biñ doon wooye Muhammad Ibnu Masiise Alxaafis. Nee na dama génn yoor yoor di dem ci lenn sama aajo, ma gis ak lëg ci wetu kër gi. Nee na ma taxaw ci kanam, mu taxaw mel ne ku gëlëm. Nee na ma ne waa man lëg gi moom lu tax dawuma? Ma jege ko, mu taxaw fa mu taxaw, ma jël sama kaala jàpp ko ci, daldi nag jëm rek jubali fa Seexul Xadim radiyallahu taala anhu nekk.
Nee na ma ñëw fekk sëñ bi ni mu baaxoo def, nit ñi wër ko, mu di leen waar. Ma ne ko: "Assalaamu aleykum." Mu ne ma: "Wa aleykum salaam." Ma ne ko: "Yow sëriñ bi, haada arnabun." Fa qultu: "Ya cheikh, haada arnabun." Sëriñ bi yéemu ne: "Subhanallah, tudd naa sell ak Yàlla ga. Atadruuna ma ataa bihi? Ndax xam ngeen lu fi indi la gi?" Ñu ne ko: "Déet." Mu ne: "Maa ataa an baatilin." Ñëw fi noonu ci neen de, dafa ñëw ngir xikmatun naafia. Innama ataa li xikmatin naafia. Dinaa leen ko wax. Daal ne lëg gi nag dafay ñëw, innama ataa li yuzakkirakum bi yawmil qurbati wa mihaihi bi hada al yawmi, wala innama ataa li yuzakkiruna bi yawmil qurbati. Dafa ñëw di ñu fàttali bisub tumaranke ba, bisub exil ba, mooy bis bi ñuy génn di dem ci géej gi, ak far gi ko Yàlla far ci bis bii. Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na bisub yawmul qurba nag bi muy junj mooy 18 ci weeru safar 1313, bisub samedi la woon, mooy samedi le 10 août bi, tolloog samedi 18 safar. Mu ne xisab lëg bi tamit altine, xisab lëg bi tamit moom itam 18 ci weeru safar, safaru 1340. Mu ne tamit ngir ngeen xam lenn lu ma Yàlla defal te jaare ko ci baatub arnabun bi firi lëg. Mu ne raa gi dafay junj ijaaba, wuyu gi ma sun borom wuyu, nangu gi ma nangul. Raa gi gërëm gi ma sun borom gërëm. Nuun gi an nafu daaim al kaamil, nuunub arnab mooy njariñ lu mat sëkk lu sax ci li teew ak li ñëw. Baa gi mooy albarakatu saamila, barke bu sax bu ëmb lépp, bu taqoog man ci lu feeñ ak ci lu nëbb, xaalan wa maalan, ci lu teew ak li ñëw. Kon gis nga ci atum masasin googu la xissa boobu amoon, muy xissab arnab bi. Waaye boo ñëwee ci xasiida gi ñu tax a jug tey, muy safaru masasin jasaun lii, dañuy fekk sëñ ba di fa bind côté fa baatub arnab bi ak la ko ci Yàlla defal, te mooy la Cheikh Mahamad Diop Dagana waxoon ci Minahul Miskiya fil Xawaariq al Makkiya. Kon sunu xasiida safaru masasin jasaun lii am na tarjumaan yu njëkk ak tarjumaan yu mujj. Nañu ñëw ci tarjumaan yu njëkk yi. Mi ngi ko tàmbalee ci audu billahi min alshaytaani rajim, wa inni u'iizuha bika wa duriyataha min alshaytaani rajim, rabbi audu bika min hamasaati sayatin wa audu bika rabbi ay yahduruni. Daal di ne bismillahi arrahmani rahim, daal di ne allahumma ya man ajaabani wa radita anni wa nafaxtani wa baarakta li. Yow Yàlla, yaay ki nga xam ne yaa ma wuyu, yaa ma gërëm, yaa ma jariñ, yaa ma barkeelal. Gis nga, allahumma yaa man ajaabani wa radita anni wa nafaxtani wa baarakta li, sëñ bi daf caa côté baatub arnab, alifuk ajaabani ak rauk wa radita anni ak nuunuk wa nafaxtani ak bauk wa baarakta li moo la jox arnab ci xisab lëg googu. Mu ne ijaabatan wa ridan wa nafan wa barakatan lam yusbax ila misliha wala yusbaxu ila misliha. Kon Yàlla yaa ma barkeelal, yaa ma wuyu, yaa ma gërëm, yaa ma jariñ, yaa ma barkeelal. Ijaaba boo xam ne nii, ak ngërëm loo xam ne nii, ak njariñ loo xam ne nii, ak barke boo xam ne nii bu mel ne moom, bu mel ne kemam amu fi te du fi am. Gis nga bi mu indee ijaabatan wa ridan wa nafhan wa barakatan, sëñ bi côté waat fa baatub arnaba, arnab, alifuk ijaaba ak rauk rida ak nuunuk nafa ak bauk barakatan moo lay jox arnab. Kon da ngay xam ne ci xew-xew boobu, ci circonstance yooyu sëñ bi doon indee arnab bi ci Minahul Miskiya, ca bis boobu la ko sëñ bi def. Mën nañoo njort ne ci bis boobu wala ci fan yooyu la sëñ bi defar xasiida ak safaru masasin jasaun lii. Sëñ bi ne wa salabta ilayya fi yawmi xatti hada al xatta al qur'ana wa lisaan al arabi. Suñ borom rikkil nga ma, rikki nga jëme ci man ci bis bii may bind mbind mii, rikki nga alquran jox ma ko ak Làmmiñu arab. Waaye wa manaafi ad dunya wal axirati fihima, boole nga ci nag rikkil ma njariñal àddina ak alaxira. Kon yow Yàlla, yow mi nga xamee ne yaa ma wuyu, yaa ma gërëm, yaa ma jariñ, yaa ma barkeel, yaa ma jox ijaaba ak ngërëm ak njariñ ak barke boo xam ne kenn kenn musta gis lu mel ne moom te duñ gisaat lu mel ne moom. Rikki alquran ak làmmiñu arab ak njariñal àddina ak alaxira jox ma ko. Yow Yàlla moomee ma defal loolu, maa ngi lay ñaan nga julli, sëlmal, barkeel ci sunu sang Muhammad ak ñooñam ak sahabaam. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Allahu akbar. Wajhal hazihi alxasidata ahabba ilayka min kulli mawsunin xabalaha. Amin ya rabbal alamin. Na nga def xasida gii di safaru masasin jasa un lii, jasa an lii, na nga ko def mu gënal la ci mbooleem lañu yi ñu peesoon yi ko jiitu, mbooleem xasida yi ko jiitu woon rek, na nga def xasida gi mu doon xasida gi nga gën a bëgg. Amin ya rabbal alamin. Daan na nag yaa man jaala bi fadlika wa juudika safaru masasin jasa an lii, yow yaay ki nga xamee ne yaa def ci sa ngëneel ak sa baaxaay ak sa tabe ti nga ma defalee weeru safaru 1340, mu nekk ak pay ñeel ma. Allahu akbar. Kon loolu mooy tarjumaan ju njëkk ji. Kon mu indi nag saat gi ne safat li xayaati doona sajrin wala sulmin bi zikrin hakimin xaadali afdal al ilmi. Kon yow Yàlla, teelal nga ma suma dund walif jàjj ak tooñ, te loolu nag yaa ngi ko jaaree ci alxuraan yi nga xam ne mooy addikrul hakim. Yàlla wa man nga gën gi xam-xam jox ma. Falaahi bila makrin ladallahi saabitun walin xaadatil a'daau bin nasri wa salmi. Sama noflaay ci lu amul benn pexe sax na fa Yàlla, te Yàlla jox na ma ndimbal, noonu yëpp ndimbal na ma ci ñoom ba ñoom ñëpp ñu ngi maralisé ak man. Mu ne rafaxtu sukuri baxda xamdi li maliki wa lisaana umri an manahi wa an kalmi. Sun borom, maa ngi yëkkati samay cant ak samay delloo njukkal jëmale ko ci yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay buur bi, te nag ñongolal nga ma sama dund walif ay tere ak walif ay gaañu gaañu, muy ay blessure. Mu jël miimuk masasin gi ne maxallahu bil maahi iqtiraabi wa raddali jamia alladi lixtaara ma sixatil jismi. Yàlla, yow mi nga xam ne aajowoo jëm ci kenn te ñëpp aajowoo jëm ci yow, yow Yàlla mi buur, yow Yàlla mi ñuy jaamu, faral nga ma ci barkeb almaahi ki far kéefër, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeem ci nga ma fagalee tumarank ga ba noppi nag delloo ma mboolem la ma tànnal, boole ko jox ma wér-gu-yaram. Allahu akbar. Siinug masasin mu ne saqaaniya saqiyan lam yakun qattu misluhu wali xaada fi daarayni maa faaqa min qismi. Yàlla, nandal nga ma nandal goo xam ne gu mel na ma musta mukk. Allahu akbar. Te jox nga ma nag ci ñaari kër yi la gën a kawe ci kër. Allahu akbar. Siinu masasin gi ne sahidtu bi anna Allaha xatiya shakirun wa xat saanani an kulli mufdin ila tasmi. Maa ngi seede ne Yàlla sant na, gërëm na sama mbind, te lépp luy waral ak ràpp sun borom ñoŋal na ma ci. Jiimuk jasa mu ne jihaadiya bil aqlaami fil bahri qad nafa idallahi wal islaami bil fisqi wal jurmi. Nee na jihaad jama doon jihaad ci géej gi ci samay xalima moo ma dàqal noonu Yàlla yi Noonu lislaam yi nga xam ne ci kàccoor ak bàkkaar lañ nekk. Al jurm mooy ak danbu, al jurmu bi kasril jiimi. Mu ne saxitu ladal ahdaai fi ma ladayhimu wa amdaytu lil baaxi fuaadi ma al jirmi. Man daal dëddu naa fa noon ya, la newoon ci say loxoy noon ya wala la newoon fa ñoom, man Sëñ Tuubaa dama caa dëddu. Ma wéyal nag sama xol ak sama yaram jëmale ko ci Yàlla mi aji des. Foofee nag laa àggalee Yàlla fa Yàlla ay kanu mbóot yoo xam ne gàccal na noon yi, ànd ak nag ñu am mettitu ginnaaw. Aljirmi, aljirmu bi kasri ra'i wajhu dubur. Kon ilaa xattiyal baaqi yaquudu ridaahu hazamtu al ida turan bi dikri la dal kasmi. Yàlla mi aji des dana wommat ngërëmam ba faw jëme ko ci sama mbind man Sëñ Tuubaa. Kon mbindam Sëñ Tuubaa ngërëmal Yàlla moo ci nekk ba faw. Moo tax gañe naa noon yi ci tudd gi may tudd Yàlla wala ci Alxuraan yi nga xam ne mooy bi dikri la dal kasmi, ci fàttali ko Yàlla ak tudd Yàlla ak Alxuraan la dal kasmi fas fa mer ma. Lin xaada inda al bahri maa rumtu bir rida wa lin xaada sirul ismi bi nasri wan nasmi. La ma doon sàkku ci ngërëm lépp lépp ca géej gi, loola womatu na ñeel ma. Sirru ismullahi lasam Yàlla jox na ma ko ci yi ma way ak yi ma way sar. Mbootum ismullahi al azam moo nekk ci mbindum Sëñ Tuubaa. Jeexale ko nag ne yaquudul hadaaya wal masaaya bilantiha ilaahi alladi lisaana umri ani zulmi. Yàlla kat sama buur, sama borom, damay womatal waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne, ay hadaaya ak ay may ak ay may yu amul fu mu yam, yu amul jeexwaay. Yàlla moom nga xam ne moo ñoŋal sama dund walif ak tooñ. Bi mu nee safaru masasin jasa an lii la ci topp nag ca tarjumaan ja, sëñ bi da ko indi ca mujjantalu xasida ga, mooy minka wa min rasulika. Kon fayuk atum 1340 wala weeru safaru 1340 ak pay la ñeel ma, pay gu jóge ci yow Yàlla ak pay gu jóge ci sab yonent. Yàlla na Yàlla dolli xéewal ci moom, sëlmal ci moom. Daal ne wa jaxalta xasidati haati, def nga nag yow sunu borom sama xasida gii ahabba ilayka ma min kulli ma xablaha min al mawzunaati. Kon def nga sama xasida gi muy xasida gi nga xam ne moom nga gën a bëgg ci yi ñu màndaxe ya ko jiitu, te mooy xasida ya ko jiitu. Kon gis nga safaru masasin safar la bu marqué Cheikhul Xadim, bu Cheikhul Xadim defar ñeenti xasida, ñett yépp mu tënkee ko safaru masasin jasa an lii, benn ba mu tënk ko safaru masasin liya jasa an, safaru masasin jasa un lii ñett, ak benn ba mu tënkee safaru masasin liya jasa an. Kon gis nga xasida gi kon mi ngi noonu, sëriñ bi dafay tudd xéewal yi ko sun borom defal, di ko waxtaane ngir sante ko sun borom. Wa amma bi nixmati rabbika fa xadis, loolu la Alxuraan wax, digal ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, muy tudd xéewal yooyu di ci sant sun borom. Moo tax mu ne rafaxtu sukkuuri baxda xamdi li maliki, yëkkati naa samay cant ak samay delloo njukkal jëmale ko ci sunu borom. Kon cant la ci yi ko sunu borom defal, yi ko sunu borom may ci safaru masasin. Kon mbokk yi, gis ngeen xasida gu riche, xasida goo xam ne xasida cant la, waaye xasida delloo Yàlla njukkal la ci tudd lim ko defal. Kon safaru masasin daal Safar bu marqué la sëñ bi la, safar goo xam ni ay xew-xew yu bari am na ci, bokk na ci xisab Muhammad Masiis alxaafis boobu ak lëg googu ñu fi indi woon. Mbokk yi, kon ñu gis ne kon day mel ne 18 safar la natt yu tàmbali woon, waaye 18 safar la natt yi jeex. Kon loolu it lu jara bàyyi xel la. 18 safar la natt yi tàmbali, 18 safar la natt yu jeex. Moo tax diggante Sëñ Tuubaa ak safar beneen mbir la. Xasiid yi mu tënkee safar comme nekk yi safar tout court wala safar boole ci dara, soo ko dee xool mën na 27 xasiida wala 28 xasiida, te bokkut ak nag xasiida yi sëñ bi bind ci weeru safar te tënkee ko safar, lu mel ne xamitu man yaxsuma nii, lu mel ne asmaawu ahlu badrin ak yeneen ak yeneen. Kon mbokk yi, ñoo ngi doog gànt di jéggalu di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.